Barakatuh. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi al-quduusi fi ghaybil haahuut al-mutajalli bil asmaa'i was sifaati fi hadrati laahuut al-ma'buudu fi aalamil malakuuti wal jabaruuti wan naasuut. Wassalaatu wassalaamu ala man inbasatat fihi saa'iru maratibil xams wa ala man aamana bihi min al-jinni wal ins, xaasatan shaykhana Ahmad al-Xadim wa wakiilahu Cheikh Ibrahim wa man tabi'ahuma fi xidmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuha al-ixwaanu al-mushaahiduun al-mustami'uun, nuhayyikum bi taxiyyatin islaamiyya ba'da al-bad'i bilhamdillahi ta'ala wassalaati wa xadimihi wa wakiilihi, wa nuhanni'ukum jamii'an, xaasatan ya a'daa al-wafaa, fi haadhihi shahri al-kariim, shahri al-qur'aani al-aziim, qismi al-aziim. Fa mawduu'una al-yawm inshaa Allah sayaduru xawla an-nabi bima shaa Allah, wa huwa mawduu'un axadtumuuhu wa a'taytumuuni iyyaahu li ataxaddasa ma'akum fi nabii xabiibillah wa sirrillah. Kon mbokk yi, ginnaaw bu nu tàmbalee alayhi wa sallama ci gàttal, mi nga xam ne moom la Yàlla jiital di sàkku julli googu mu bokk ko ak sunu sang bi nu jiite muy Seexul Xadiim, noo ngi nuyu mbokk yi fi daje ñëpp, di ndokkeel ñi fi daje ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo yi nekk ci Wafa, di tàmbalee kàdduy tuub, kàdduy wàcce sunu daraja ci kanam Yàlla, muy tàmbalee ci moom ba noppi. Thème bi nag Yàlla dogal tey ni ngeen ko waxe mi ngi jëm ci zaka rasulullah, mooy kooku di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ni dana xaw a gën a màcc lool ci jaanib bi nga xam ne mooy xaw a nekk jaanibu laduniya, gën a màcc ci ahlu tasawuf, gën a màcc ci asxaabu ulumi laduniya. Kon boo amee ak dégg rek di nga xam ne thème bu am solo la muy zaka rasulullah. Boo amee ak dégg di nga xam ne thème bu war a feeñal ay sew-sew la ci sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Boo amee ak déggit di nga xam ne boroom mbir yu rëy la ñuy bëgg a waxtaan. La zaaka xutbul wara turran wa afdaluhum lawlaahu lam yaxluqil mawla al xalixaati. Ki ni bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne mooy xutbu bindeef yi, mooy ki nga xam ne moo gën ci bindeef yi, mooy ki nga xam ne moo waral Yàlla sàkk bindeef yi, mooy ki nga xam ne barkeem moo indi bindeef yi ci exister, muy nekk. Barakatul maahil baraya axrajat min adamin li aksihi fa xarajat. Ki ni bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne barkeem moo génn bindee ci ak ñàkk, indi leen ci ak am, bañ mën a toog di ko waxtaane mbaa di ko jéem a xam. Ki nu bëgg a waxtaane mooy ki waral Yàlla sàkk nit, mooy ki waral Yàlla sàkk jinne, ba wax ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li u'arrifahum karamata Muhammadin wa manzilatahu indi. Nit ak jinne binduma leen ludul dama bëgg ñu xam wàccuwaay bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam am fa man ak teraanga ji ma ko teral. Kon mu mel ni li ñuy bëgg a def muy waxtaane ko bokk na ci li waral Yàlla sàkk nu, ndax mooy tax nu xam ko. Ginnaaw danoo sàkk li yu'arrifana karamata Muhammadin wa manzilatahu, ngir xamal nu teraanga ji mu teral Muhammad ak wàccuwaay ba mu am fa moom. Kon xam ko dana waral ñu xam wàccuwaay ba mu am fa Yàlla. Nu indi it junji Serigne Touba ci moom ci loolu bala noo dugg ci tamhid. Ki nii bëgg a waxtaane mooy ki Yàlla jiital, ki nga xam ne ku ko jiitu doo am la ngay wut fa Yàlla. Man lam yuxaddim xutbana ala al kiram fa xaasidun lay.
Xujiba xalbun lam yuxaddim ahmada alal wara wa sa'yahu lan yuhmada. Ki ni bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne ku ko jiitalut Yàlla du nangu sa jëf. Mooy ki nga xam ne ku ko jiitalut, Sëriñ Tuubaa nee na danga am kañaan. Te ab jaam buy jëf ngir boroomam bëgg na jëfam nangu rek ko waral. Ki ñuy bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne ku ko jiitalut danga am kiiraayi xol, te kiiraayi xol day wàññi ngëm. Sëriñ Tuubaa nee na bépp xol bu jiitalut kii nuy bëgg a waxtaane, na nga xam ne say jëf Yàlla nanguwu ko ci kanam bindeef yépp. Ki ñuy bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne ku gisul ne moo gën ñépp, Sëriñ Tuubaa dalaa jàppe ku texee di koo xam ne waroo dem àjjana. Man laa yara ahmadana xayral wara fa zu saqa'in xalbuhu manwira. Ki ñuy bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne amul ndend kon ci bindeef yi. Ki ñuy bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne sëriñ bi nee na ku foog ne gis nga mbaa da nga gis ku mel ni moom da nga gëlëm gindikoo goo. Ki ñuy bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne daa fekk ña kawe woon jiitu ñëpp, Yàlla teg leen ci kanam. Ahmaduna al muxtaaru faaxal faiqiin alxudamaa wal xiyaara laaxiqiin. Ki ñuy bëgg a waxtaane mooy ki nga xam ne ngëneel yi ne ci moom duñu ko fekk ci yonent, duñu ko fekk ci ku Yàlla teg fa moom teg ko place mbaa mursal. Li Ahmad al muxtaari fadlun laa yakun li mursalin aw li nabiyin aw makin. Ki ñuy bëgg a waxtaane mooy ki tiim yonent yépp. Yafuuqu kullal anbiya wal mursalin nabiyuna Ahmadu taajul akmalin. Sëriñ Tuubaa nee na ki ñuy bëgg a waxtaane nii ak yéen daa tiim mursaloona yépp, mooy seen taaj, mooy seen mbaxana. Mbaxana suñu koy wax ci dara mooy la ko féete kaw. Kon nag ku nar a bari ay effet lañuy bëgg a waxtaan, ci rawatina ci yeneen bindeef yi dul moom. Kon doonte ci maanaa la ci saasi dégg nañ bu baax rek ne moom moo jiitu bindeef yépp, moo leen njëkk a am. Ndax bi nga xamee ne moo waral ñu sàkk leen rek ba Yàlla ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li u'arrifahum karamata Muhammadin wa manzilatahu indi, nit ak jinne xamal leen wàccuwaayu Muhammad ak teraanga ji ma ko teral a tax ma sàkk leen. Loolu donte ci maanaa wiral ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen njëkk a exister, moo leen njëkk a nekk ci wujjóot yi. Loolu nag suñ ci bëggee indi ay leeral wala ñu bëgg ko waxtaane, buñ ci bëggee indi lu jiitu explosion Big Bang, loolu bu ñu ci bëggee indi lu jiitu explosion Big Bang yi lañ mën a sukkandiku, lu ci mel ni Cheikh Ahmad al Khadim ak yeneen góor Yàlla yoo xam ne mënees naa sukkandiku ci wax. Lu ci mel ni li sëriñ bi wax ne nubuwwatuhu xablal baraya din jalat lahu sabqu xiinal jatu fitti yuxzanu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nubuwaam dafa jiitu bindeef yi. Ki nga xam ne nubuwaam moo jiitu bindeef yi, nubuwaam jiitu taswiyatu shakli al aadami yi, kooku dañuy xam ne kon ak nekkam moo jiitu nekkum bindeef yépp. Ndax bindeef yi bu ñu ko waxee yemul ci nit ñi ak malayka yi, waaye asamaan si ak suuf si ak mbooloo fi day tekki ne moo jiitu bindeef yi walaw bil maana. Bu ñu ci indee lu ci mel ni lii boroom Barzan ji wax ci gàttal ko, wax ne xat kaana nuuran wala lawxun wala xalamun ba fal kullu nuuri rahmaanu awjadahu lawlaahu ma kaanat al afaq yallaahu. Loolu day gën a wéral ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a exister, lépp lu Yàlla sàkk moo la njëkk a nekk. Lépp nag mi ngi tënkuwaat rek ci benn bayit bi Sëriñ Tuubaa ne nubuwwatuhu xablal baraaya xadin jalal. Kon awliya yooyu ñu bëgg a sukkandiku ñoom nag, sukkandiku ci ñoom ak sukkandiku ci kutubu samawi yi ñooyam, maanaam sukkandiku ci seeni wax ak sukkandiku ci téere yi bàyyi ko asamaan ñooyam, ndax Yàlla reconnaître na seeni xam-xam, reconnaître na lu bàyyi ko ci ñoom. Li annahum xam ne suñ boroom moo wax ni ittaqullaha wala wattaqullaha wa yuallimukumullah, na ngeen ragal Yàlla, Yàlla jàngal leen. Kon li Yàlla teg ne ku ko xam ku ko def ma jàngal la muy taqwallahi, wali yooyu suñu leen ci gëstoo dañuy fekk ñu jéggi ci dayoo ci keemaan. Kon baabu ilmi laduniya, buntu xam-xamu laduniya ci awliya yi, baabun maftuhun, buntu bu Yàlla ubbi la boo xam ne ilal abad maa dum naa muttaqin, ñi ngi ragal ilmu laduniya di mën a wi. Kon wali yooyu ñu bëgg a tegtaloo seeni wax ci biir waxtaan wi, Alxuraan wéral na ne seeni xam-xam wér na. Loolu mën na cee tegtaloo ci rek lu mel ni wax ji nga xam ne moom la Yàlla indi woon ci bayna Xadir wa Muusa Reconnaître xam-xamu Xadir, doonte Xadir nekkul nabiyun mursal, mu reconnaître xam-xamam ba nangu ne ci moom la jóge, wax ne fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Kon ilmu ladunniya Yàlla nangu na ne ci moom lay jóge, waaye bi wasitati taqwallahi ta'ala. Kon awliya yooyu seeni wax dana wér. Kon nag suñu bëggee indi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jiitu explosion Big Bang, waxi Serigne Touba la ñuy tegtaloo ci màggaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci zaka Rasulullah. Explosion Big Bang nag ku ko xamul mooy infijaar bi nga xam ne moom la ñuy wax infijaaru bidayatu nizamil kawni, maanaam explosé gi wala kawnu bi explosé woon, non seulement explosion waaye dafa nekk ma hadafi nizamil kaw, maanaam explosion boo xam ne dafa ànd ak objectifu installer monde bi, lenn lu nekk nekk fa mu war a nekk, taxawee fa mu war a taxawee, la tax Yàlla sàkk loola man cay wéy. Lu ci mel ni suuf si mën a ne fi mu ne ngir Yàlla man fee samp xalifa bi mu fi bëgg a samp, asamaan si ne fa mu war a ne, yeneen kainaat yi lu ci ne nekk fa nga war a ne. Lu jiitu loolu explosion bi Alxuraan indi na ko ne inna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, asamaan ak suuf dañoo booloo woon di benn di lenn, taqaloo woon, nu taqale leen. Fatxu ratqi mooy explosion Big Bang, mën nañu wax ne mooy bidaayatu nizaamil kawni, ci la adduna bi tàmbalee organisé wu, asamaan si féete fa mu féete, suuf si ne fam ne, géej gi ne fam ne, lenn lu nekk nekk fam nekk. Loolu moo waral kooku di wax ne lawlaahu ma kaana mulkullahi multaziman. Xew-xew boobu Serigne Touba dañoo xamal ne li muy màgg màgg nga xam ne xew-xew boobu la amee objectif bi nga xam ne moo ko tax a jóg ba sàkk bindeef yi, muy lee di ko jaamu, lee di ko sàbbaal, mbaa di ko defal lii. Objectif boobu noonu ngir mu mën a dox ci explosion boobu la jaare. Xew-xew boobu Serigne Touba radiyallahu anhu dañoo xamal ne explosion boobu li muy màgg-màgg ak li muy rëy rëy ak nekk nizaamul kawni, ci darajay ku tedd kii sallallahu alayhi wa sallam ñuy bëgg a waxtaane, ci la ko suñu boroom amal. Loolu ci benn siixa salaatu ala nabi bu mu junju ci Taysiir la mu wax ne wasalli ya qahaaru wal tusallimi ala allazi yajlu duja bi xalami al murtada al azka muzakka al atqa. Serigne Touba dafa wax suñu boroom ne ko maa ngi sàkku nga mooy ki nga xam ne ak lëndëm day wuññi ak lëndëm ci sama mbind, muy yonent bi alayhi fatxu ratqi yaa man bi jaahihi fataxta ratqa. Comme asamaan dane inna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, Serigne Touba nee na ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla def fatxu ratqi boobu, muy séparation boobu entre asamaan si ak suuf si, ba leen lu nekk mën a dem nekk fa nga war a nekk, bala tax Yàlla sàkk la loolu mën di wéy. Kon daraja ju màgg la ñuy bëgg a waxtaane boroom. Loolu yëmu ci Taysir al-Asir, waaye indi na ko ci xasida bi muy wax Nuuru Darayni, ci gën a dëggal ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla def. Salli salatan tusbitul xalaala indi wa minni tamna'u dalala ma salaamin yatrudul aswaa wa kulla idlalin yurir iwaa ala nabii wa rasulil atqa ya man bi jaahihi fataxta ratqa. Dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, julli goo xam ne dafa ñaan muy saxal di dindi ak réer wala di dox diggam ak réer ak lépp loo xam ne réer la, ci ki nga xam ne mooy yonent bi gën a ragal Yàlla. Yaa man bi jaahihi, yow mi nga xam ne ci darajaam fataxta ratqa, ci nga def fatxu ratxi, muy séparation asamaan si ak suuf si. Ku ne xam na ne asamaan si ak suuf si lu jiitu seenu séparation mënuñoo wax ne malayka yi ñi ngi doon dund ci ni nu xam ne nii la ñuy dundee, muy ne ci asamaan bu ne ak malaka ya fa ne ak naw ba ñuy jaamoo Yàlla. Ndax bi ñu dee def ratq, séparation amul, amakin amul, place amul, milieu yuñ mën a taxaw ba def loolu. Kon loolu day wone ne fatxu ratqi moo jiitu nekku malayka yi am ay amakin yu ñuy jaamoo Yàlla. Fatxu ratqi amuk yonent bee ko indi ba daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la Yàlla def fatxu ratqi boobu. Kon loolu xew-xew la boo xam ne moo jiitu nekkuk aadama, ndax ginnaaw fatxu ratqi ci la malayka yi jël ci suuf si ñu tëne aadama ba defar ko. Ndax ku ne xam na ne Yàlla dafa yebaloon ay malayka ñu bàyyi ko asamaan ñëw suuf. Kon bu fekkoon lu jiitu fatxu ratqi la, kon du ñu bàyyi ko asamaan di ñëw suuf, dañuy taxaw fañ taxaw rek def ko. Waaye ci la suuratil basari.
Ginnaaw explosion boobu nag, muy xew-xew bu rëy boobu, kon am na yeneen xew-xewaat yoo xam ne am na, yoo xam ne yu màgg la, te da ngay fekk darajay kii nuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ca feeñ lool ci baatin. Loolu mën nañ cee indi waxtaanu Ahmad Ibnu Mubarak woo xam ne séqoon na ko ak Cheikh Abdul Aziz Dabakh Barnawi, ci bi nga xamee ne fatxu ratxi am na, lenn lu nekk nekk fa nga war a ne, suuf dafa deful woon istiqraar, maanaam dalutoon, mu mel ni balu tengs boo xam ne dañ koo dóor fi barab mu war a dal waaye dalul, doonte dañ koo dawloo mu war a daw ci benn xat, benn rëdd, mu war a daw ci digg rëdd wi saaka muy trembler. Loolu suuf si daf koo dalutoon, maanaam dafa deful woon istiqraar. Léegi sirru istiqraaril ardi, maanaam baatin bi nga xam ne ci la suuf si defee istiqraar ak yeneen yi nga xam ne ñoo bokk ci explosion boobu, ci baatinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko sun boroom def. Ahmad Ibnu Mubarak dafa wax ni dafa gis benn salaatu ala nabi ci dalailul xayraat boo xam ne ku ñuy wax Abdusalaam Ibnu Masis moo ko def. Mu jullee siixa boo xam ne da leen a xaw a jaaxal, ndax salli man minhu asraaru wan falaxatil anwaar. Yàlla nga julli ci ki nga xam ne ci moom la secret yi xare, ci moom la secret yi jóge. Yàlla nga julli ci ki nga xam ne ci moom la leer yi xare. Bi ñu ko laajee loolu, mu di leen ci tontu, di leen ko tekkil, xaakiyan an sayyidi Muhammad ibn Abdul Karim al-Basrawi radiyallahu anhu qailan: inna Allaha ta'ala lamma arada ixraja barakati al ard wa asraraha misla ma fiha min al uyuni wal abar wal anhar, arsala 70,000 malak ila salasa sab'inat. Nee na Abdul Aziz da leen a nettali ne leen salaatu boobu, bu ma leen ko bëggee leeral, mooy yonent bi nga xam ne ci moom la secret yi xare. Dama leen di nettali waxi wali wuñ doon wax Muhammad ibn Abdul Karim al-Basrawi. Muhammad ibn Abdul Karim nee na bi Yàlla bëggee génne suuf si ci barke yi ci nekk, ci mbell yi ak teen yi ak dex yi, dafa yebal ñetti kuréeli malaaka yoo xam ne benn bu ci nekk 70,000 malaaka la ñuy doon. Fa nazalu yatuufuuna fil ardi, ñu wàcc di wër ci kaw suuf si. As-sab'una al-ula yazkuruna isma an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, was-sab'una ath-thaniya yazkuruna qurbahu sallallahu alayhi wa sallam min rabbihi azza wa jalla wa manzilatihi sallallahu alayhi wa sallam, was-sab'una as-salis tusalli alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa nuruhu sallallahu alayhi wa sallam ma'a tawaif as-salasa, fatakawwanat al-kainat bi barakati zikri ismihi sallallahu alayhi wa sallam wa hudurihi baynaha wa musahadatiha qurbahu min rabbihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi nu ko laajee, dafa ne Muhammad ibn Abdul Karim nee na bi Yàlla bëggee feeñal barke yooyu ci kaw suuf, secret yooyu, ndax ginnaaw garab yi feeñuñu woon, ci secret yi Yàlla nëbboon ci tur yi Yàlla joxoon Aadama, ci tur yooyu la bokkoon. Bi ko Yàlla bëggee feeñal, Muhammad ibn Abdul Karim al-Basrawi nee na Yàlla dafa yebal ñetti kuréeli malaaka la ñuy doon. 70,000 malaaka yi jiitu, bu ñu jiitoo dañuy wër ci kaw suuf si, fu ñu yegg dañuy tudd rek turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen 70 bi ci des topp ci ñoom di tudd manzila bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci Yàlla ak jege gim jege Yàlla ak daraja jam am sallallahu alayhi wasallam. Ci saa si la bindee fi daal di formé wu. Fa takawwanatil kainaatu bi barakati zikri ismihi, bindee fi yépp daal di formé wu ci barkeb tudd giñ tudd alayhi wasallam mii ñuy waxtaane. Kon zaka Rasulullah nee na ci loolu la daal di formé woo. Wa zakaruhu ala al ardi fastaqarrat wa ala samawati fastaqallat wa ala mafasili zati ibni adama falanat bi iznillahi ta'ala wa mawadi'i aynayhi fa fatahat bil anwaari allati fiha. Ci xatul istiwa, bu ñu nee ci la suuf si dale, dafay mel ni kon suuf dalutoon biñ ciy nekk. Mën naa nekk, mën naa ñàkk nekk, ndax suuf si luy dox la, luy daw la, di wër benn tere bu wër jant bi. Doonte day daw ci daw gu jub, mën naa ñàkk jub jubug di daw rek yem ci jub, waaye mën nay ànd ak di def lu mel ni tremblement. Kon istiqraarul ardi, darajay turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuñ tudd la bi am fa Yàlla, ci ni nga xamee ne neen la ko Muhammad ibnu Abdul Karim al-Basrawi nettale. Ñu tudd ko ci asamaan si mu indépendante, tudd ko ci mafasilu doomu aadama, maanaam cër ci Yàlla ci yaramam, mu nooy ba mën di banku aka dellu, lu mel ni wóom yi mu ubbiku Ba mën a xoole, ba mën a xoole. Loolu moo waral asamaan si ne fa mu alayhi wasallam, suuf si ne fi mu ne ni mu fa war a nekke ci dal gi nga xam ne moom la ci Yàlla bëgg ak na mu ko la tax mu jóg ko ci la tax mu dem fa ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko fa hadha maana xawlihi minhu nshaqatil asrar. Mu ne ko loolu mooy baatinu Salaam Ibnu Masis wax ne Yàlla jullil ci ki nga xam ne ci moom la secret yi xare. Ne ko lii ma wax moo waral mu waxe noonu. Kon day tekki ne daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak baatinu mbiram moo génnee secret yi ci kaw suuf, moo génnee kainaat yi formé wu ci kaw suuf, kem ni nga xamee ne ni la warale Yàlla sàkk leen. Mu daldi ne ci leen ko tuddee itam ci palaas yi bëti doomu aadama mu xeppi ba mën a xool ba mën a gis, ndax doomu aadama dafa nekk ku ñu bind ci ban. C'est normal que mu nekk loo xam ne dafay ñàkk am ay mafasil ba soxla ñu defal ko ay mafasil mu mën di banku, ndax ban day faral a wow. C'est normal que ñu mën koo amal ay bët wala ay porte ci yaramam yu mën a tax mu gis. Loolu nee na turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ tudd ci jëmm jooju mu am gis-gis yooyu, banku banku yooyu, yaramam mën a nooy ba man di def taxarukaat yooyu. Yëmut ci loolu, nee na mooy tur wi nga xam ni moom lañu teg ci guddi gi mu lëndëm, teg ko ci bëccëg bi mu leer, teg ko ci asamaan si mu indépendant, teg ko ci suuf si mu def istiqraar. Mu ne tur woowu ma ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh, xanaa kon lii Abdou Salam Ibnu Masis wax wala lii Muhammad Ibnul Karim Abdul Karim al-Basrawi wax mooy kon lii tekki li borom Dalailul Xayraat wax di ñaan naan wa bil ismi allazi wada'tahu ala al-layli fa azlama wa ala an-nahari fastanaara wa ala as-samawati fastaqallat wa ala al-ardi fastaqarrat wa ala al-jibali farassat wa ala al-uyuni fa naba'at wa ala as-sahabi fa amtarat. Ma ne ko xanaa kon moom la borom Dalailul Xayraat di wax ne kon mooy tur wi Yàlla teg. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci tur wi nga teg ci guddi mu lëndëm, teg ko ci bëccëg mu leer, teg ko ci asamaan si mu def istiqlaal, nga teg ko ci géej gi mu def tafajjur, maanaam mu ball, teg ko ci bëti ndox yi ndox génne ca, teg ko ci xiin yi, teg ko ci niir yi mu taw. Fa xaala sayxuhu radiyallahu anhu Abdul Aziz, naam, zalika al ismu huwa ismu nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw, tur woowu mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon zakatullah niki noonu ci li gën a wéral màggu mbirum yonent boobu sayyidina Muhammadin alayhi salatu wasalaam, ginnaaw uluhiyya dafa amul lenn lu gën a rëy nubuwa ak risala ci tasir bi nga xam ne mbirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaat na ko ci risalatu ba'dil anbiya wa nubuwatihim. Tasir bi nga xam ne def na ko ci risala bi Yàlla jox yenn yonent yi ak tasir bi nga xam ne def na ko ci seen nubuwa, moom baatinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bi nga xamee ne dara gënta rëy risala ak nubuwa ginnaaw bu uluhiyya jàllee, xam ngeen ne sunu boroom wax na ci Alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fàttalikul ahdi wa mithaqi bayni wa bayna anbiya yi, nii la ko waxe woon, da ko ne woon wa is axaza allahu mithaqa nabiyyin lamma aataynaakum min kitabin wa xikma, am ñuy jàng lamma aataytukum, summa jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wala tansurunnahu. Qaala a aqrartum wa axastum ala dhalikum isri, qaalu aqrarna, qaala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Alxuraan dafa wax yonent bi ne ko fàttalikul bi Yàlla di jël ci yonent yi misaq wala benn ahd boo xam ne daf ko siñeenteeg ñoom benn accord ci sa jëmm, ci yow. Mooy ne leen su ngeen demee ci àdduna ginnaaw nubuwa moom ak risala dañuy indaale nubuwa, waaye bu ngeen demee ba ci àdduna fekk ma jox leen sama téere yi ma leen jox, am yonent bu ñëw ginnaaw loolu ceen musaddiqun lima ma'akum di dëggal si li ngeen indi woon, di wone ne maa leen yónni woon, la tu'minunna bihi, li ngeen dooni doon ay yonent, yonent booba da ngeen koy gëm, wala tansurannahu, te da ngeen koy jàppale ca lam gëm, te da ngeen koy jàppale ca la mu indi. Ne leen ci loolu laa leen di jox risaale yéen. Ne leen ndax saxal ngeen lool, ndax nangu ngeen lool, te ci loolu ngeen di jël isri, maanaam ahdi isri. Ibnu Abbas ak Mujahid ak Rabia ak Xatada ñi ngi koy tekkee ahdi. Boo demee ci tafsir Ibn Kasir di nga ci am lu gën a leer.
Mu ne leen ci loolu ngeen di jël nag sama kóllëre gi may am ak yéen ba di leen jox risaala ngeen war a dem ci àdduna. Mooy yonent boobu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee da ngeen koy reconnaître, gëm ko, te xam ngeen ne gëm ab yonent ak dimbali ab yonent mooy su ñëwee nga bàyyi la nga newoon dem toppi ko ca la ko Yàlla jox. Ali ibn Abi Talib, ginnaaw aaya bi bari na ñoo xam ne wuute nañ ci tafsir ci aw déggin, dafay doy ñu indi aw lay ci waxi Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sayyiduna Ali yu nee na mook Ibnu Abbas: ba'asa Allahu nabiyyan min al anbiya'i illa akhadha alayhi al ahda wal mithaq, la in ba'asa Allahu Muhammadan wa huwa hayyun la yu'minunna bihi wa la yansurannahu, wa amarahu an yaxuza al mithaqa ala ummatihi, la in bu'isa Muhammadun wa hum ahya'un la yu'minunna bihi wa la yansurannahu. Lu dul ne siñente na ak yow benn accord ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bu la yónnee ci àdduna, ginnaaw bi mu la yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mii feeñ, la in bu'isa Muhammadun wa huwa hayyun la yu'minuna bihi, moom li muy doon doon ab yonent, suñu yónnee Muhammad sallallahu alayhi wasallam te muy dund dina gëm Muhammad te dana ko dimbali. Te it digal ko aw xeetam mu wax leen loolu, wax leen ne bu Muhammad ñëwee nañ ko gëm te nañ ko dimbali, te xam ngeen ne gëm ab dimbali ko mooy ne ca diineem te bàyyi la nga newoon. Loolu waxi Ali jooju doy na tegtal, ndax Yàlla dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ana madinatu ilmin wa aliyun baabuhu wala baabuha, man dëkkub xam-xam laa, Aliyu mooy buntu ba. Kon bu fekkee ne Sayyiduna Aliyu nii la tekkee aaya bi, mooy ahdu boobu ak misaax boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam jooju la ko Yàlla doon séq ak yonent yooyu, door leen a jox ahd, door leen a jox isr ba ñu am sañ-sañu ñëw ci àdduna doon ay yonent di waaraate, ñu di leen dégg, ñu di leen déglu, ñuy digle, ñuy topp. Yonent bi wax na it ne ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, ku ngeen ci roy rek da ngeen jub. Te xam ne ne biddiw alxuraan mi ci wax sax luy gindee moo waral Yàlla def ko wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Kon misaale na leen biddiw ndax ay biddiw leen yoo xam ne ku ci ne mën naa wone aw yoon ñu topp ko. Kon Sayyidina Aliyu noonu la gisee aaya boobu. Bokk na ci liy gën a wéral màggaayu mbiram ak kasratu tasirihi ci mbir yi Yàlla gën a fonk, kem ni mu amee ci explosion Big Bang, amee ni ci nubuwaatu al anbiya wa risalatihim, noonu itam la amee ci yeneen yoo xam ne incha allah dinañ ko tudd. Adama alayhi salaam bu ñu ci yegsee dana leer, waaye liy gën a dëggal wérug ne ñu xat imaamu Sabit Ibnu Sabit Abdurrazzaq nettali na ko, jële na ci Abdullah bi mu xat ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa ab yonent ma la dalal tub da ngeen innakum yéen ma sans yéenay sama cër ci, waaye wa ana xazukum minan nabi, maay seenu cër ci yonent yi. Loolu wa imaanu bihi daf koy war ni nga xamee ne na la Yàlla defee ñoom axzul ahd wal misa, li muy doon doon ab yonent, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy daal di war, diineem daal di yem. Kon kooku ku màgg ay kaw ni wal bokk na ci liy wane màggaayu mbirum yonent boobu sallallahu alayhi wasallam ak bari ay FM ak ay tasiram ci monde bi ak bindeef yi bi nga xamee ni mi ngi def wasaa dénk ay doomam di dénk si sa wax ni rawa Ibnu Asakir an Ka'b al ahbar anna Adama salaam xanihi sisa alayhima salaam ay bunayya anta xalifati min ba'di fa xuzha bi'imatiha wa kullama zakarta Allaha ta'ala fazkur ila janbihi isma Muhammadin fa inni ra'aytu isma Muhammadin ala sa'ars wa tuftu samawati falam wara Muhammadin maktuban ala nuhuril huril 'ayn wa ala waraqati shajarati wa ala waraqi shajarati tuba wa ala waraqi sidratil muntaha wa ala atrafi hujubi sab'in wa bayna a'yunil malaa'ika faksir zikrahu. Ibnu Asakir nee na Kaabul Ahbar dafa nettali ne Adama alayhi salaam bi muy bëgg a génn àdduna daa woo doomam Siisa ne ko yaay sama xalifa sama gannaaw, waaye na nga dundale xilaafa gi ragal Yàlla ak urwatul wusqa, mooy dundal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku miin mbind Serigne Touba da nga bari lool loo koy fekk mu koy wooyee urwatul wusqa. Kon urwatul wusqa foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy déggee. Na nga bari lool looy tudd turu Yàlla, waaye wa kullama zakartallaha, yow si sa foo tudd Yàlla faskur ila janbihi isma Muhammadin, na nga tudd turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca wet ga, ndax Man de gis naa turu yonent bi Yàlla bind ko ci kenoy aras yi, gis naa wër naa asamaan yépp waaye gisuma benn place te gisuma turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu bind ko fa. Gis naa turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bind ko ci jëy malayka yi, gis naa ñu bind ko ci xuurul ayni yi, gis naa ñu bind ko ci xobi garabu Tuuba googu Yàlla wax ne Tuuba sajaratun gharastuha bi yadi. Gis naa it ñu bind ko ci xobi sidratul muntaha, gis naa ñu bind turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tam ci cati 70 kiiraay yooyu nga xam ne moom la ñu xujubu sab'in. Ne ko na nga bari lool looy tudd turu Muhammad woowu, ndax fa innal malaa'ika tazkuruhu, malaayika yi dañ koy tudd lu bari fii kulli sa'atiha. Ne ko si sa na nga bari lool looy tudd turu Muhammad woowu, ndax malaayika yi dañ koy tudd lu bari. Kon boo gisee inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi rek, da ngay daal di gëm ne lim ko wax ne malaayika yi dañuy tudd turu Muhammad lu bari, loolu dëgg la, ndax Yàlla nee na malaayika yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dëppoog li Serigne Touba wax ci xasida ak jazbu, huwa allazi faaqa siwa min al baraya bi huda hatta bada katbu suma fi arsika al mu'azzami. Mooy li mu ko waxoon ne ra'aytu isma Muhammadin maktuban ala saqil ars, mooy ki kawe bindeef yépp ci ak njubam ba Yàlla jël aw turam bind ko ci kenuy arsi. Kon loolu day wone màggaayu mbiram, ndax bu Yàlla ne arrahmaanu ala al arsi stawa, jege googu nga xam ne moom la wax bu Yàlla boobu wund ba noppi jël turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bind ko fa, day wone ne jaam bu màgg, day wone ne ku màgg la ñuy waxtaane. Kon zaka Rasulullah. Xamal ko ne ko itam malay jëyi jigéeni xuurul ayni yi ci seen nuxuur yi la ci Yàlla bind, garabu Tuubaa gi xob yépp turu Muhammad la ci Yàlla bind, garabu Sidratul Muntaha gi itam xob yépp turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ci Yàlla bind, ak 70 kiiraay yooyu. Kon loolu day wone lool màggaayu mbiru yonent sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci téere bu ñuy wax Ilya, nettali na ne an Ibni Abbas an nabi sallallahu alayhi wasallam ma fil jannati sajaratun alayha waraqatun illa maktuban alayha la ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul genn garab gu nekk ci àjjana ak li muy rëy rëy lu dul ne xob ya bind nañ ca la ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Loolu da ngay gis dafay feeñalaat, dafay dikkaat ci warafana lak zikrak, mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay feeñaat jege gi nga xam ne jege na ko mbirum Yàlla, dafay dellu di gën a wéralaat maa xalaqtul insa wal jinna illa li u'arrifahum karamata Muhammadin ji mu waxoon wa manzilatuhu indi, mooy wàccuwaay bu rëy bi mu am fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu waral mu sàkk binde fii, sàkk nit ak jinne ñi nga xam ne ñooy ay prioritaire ci bindeef yi, ndax kaw suuf si lu ci dul nit, nit a tax Yàlla sàkk loola. Bu dee mala yi ñax mi leen sa nit ñi la leen Yàlla sàkkal ba noppi sàkkal leen ñax mi ba noppi jël taw bi di ko jox ñax mi, lenn lu ci nekk ak la tax mu sàkk la, étape ginnaaw étape. Kon zaaka Rasulullah. An Abi Hurayratin radiyallahu anhu, Abi Hurayra dafa nettali ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam lamma urija bi ila samaa'i ma marartu bi samaa'in illa wajadtu ismi maktuban fiha muhammadun Rasulullah wa Abu Bakar min xalfi. Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog bi ñu ma rañaane amul benn asamaan bu ma dem lu dul ne fekk naa sama tur wi ñu bind ko ci asamaan si, binde ko muhammadun Rasulullah, bind Abubakar mu nekk ci sama ginnaaw. Niki noonu turam wi ni mu ko Yàlla defee lu màgg, ni la defee shakl bi nga xam ne mooy shakl bi gën a màgg fil kawni, muy shaklul basariya, mu formé wu ci forme turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy forme bi doomu aadama bindoo. Loolu boo demee ci téere bi ñuy wax al anwaarul muhammadiya wala al anwaaru laduniya bu Yusuf Nabhani, da nga fekk mu gën caa leer, leeral na ko lool. Mu wax ni doomu aadama dafa formé wu ci forme turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbindum waa Koofa bu ñu ko seetee bi xattil kuufi al xadim. Fal miimu al awwal ra'suhu wal xaa'u janaaxaahu wal miimu saani suratuhu wad daalu rijlahu wa zalika fil xatti al xadim al kuufi. Mu ne shaklul bashariya, maanaam forme bi doomu aadama bindoo, mi ngi bindoo ni turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindoo ci mbindiinu waa Koofa.
Muy li ngeen di jàkkaar lool, boppu doomu aadama ñu koy tudde miimi Muhammadu ju njëkk ji. Loxoy doomu aadama muy janaaxaahu ñu koy tudde xarful xaa min miimil muhammadiya. Suratuhu muy miim bi jumbax bi ñu di ko tudde al miimu saani bi shakli ismil Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rijlaahu muy tànk yi ñu koy tudde xarfu daal min miimi ismi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mu ne suura basariya mi ngi formé wu ci shaklu ismi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne loolu waral na Yàlla defal suura basariya ixtiraam ba nga xam ne ku ñuy dugal sawara sax, koo xam ne yeyoon a dugg ca, dañ koy def mamsuux, soppi forme bi nga xam ne moom la amee ba turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu bindoo forme boobu jóge ci moom. Zalika ixtiraman li lafzi ismi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kon doomu aadama màgg na lool ba bokk ci li gënal Yàlla, waaye li waral ngëneel loolu mooy formé bi mu formé wu ci saklu ismi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbu ci ngëneel loolu mu gën ko yeneen maxluqaat yi nga xam ne bokkuñu ak moom. Loolu moo waral tam mu àttan xilaafatullahi fil ardi. Loolu moo waral tam mu àttan sirrullahi ba mën a nekk ci moom, ndax dafa formé wu ci ñaar ci sirru yi nga xam ne ñoom la ñu wooye ci sirrullahi. Boo demee ci yenn ahlu tasawuf yi dañuy wax ni doomu aadama dafa formé wu ci ismaillahi wa rasulihi, mooy saklu zaatihi dafa formé wu ci ismu Muhammad, asabi yi muy baaraam yi formé wu ci saklu ismil jalalati muy ismullahi Allah, muy juróomi araf yi. Boo jëlee sababa doomu aadama dafay indi al aliful maxfi yu ji nga xam ne mooy moom ngay jàng ci Allahu. Boo ko dee jàng, yeneen ñaari baaraam yi sës ci moom taxawee arafi laam yi, baaraam bu mujj bu ndaw bi taxawee arafu alif wi, baaraamu dey bi taxawee arafu haaji. Loolu moom la ñuy wax ne doomu aadama dafa formé wu ci ñaari turi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jëmm ji di bind Muhammadu, lo cati baaraam yi di bind Allah. Te loolu lu ñu mën a dégg la. Alif gindul bindaale muy gis Sëriñ Tuubaa wax ne xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqamatil ula bi tëyi, mooy alif yi sababa doomu aadama. Kon doomu aadama lu màgg a màgg la, waaye forme yooyu mu formé woo moo waral mu màggee noonu ba cër bi ko Yàlla jox mu jox ko ko. Niki noonu itam turu ku tedd kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu boroom da ko xare ci aw turam. Nekkul tur woo xam ne rek dafa nekk turu comme tur yi ci des. Boo demee ci Anwaarul Muhammadiyya bu Yusuf Nabhani boobu leeral na ci ne Hassan Ibnu Sabit dafa wax ne wasaqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arsi mahmudun wa hadha Muhammadu. Yàlla daa xare turu Muhammad sax ci aw turam ngir màggale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tudde boppam Mahmud, tudde ko Muhammadu. Boo demee ci diwaanu Fulkul Masun, Serigne Touba wax na ca ne shaqa min ismihi sumaahu samadu fallahu mahmudun wa za Muhammadu. Turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax sunu borom mi ngi ko xare ci aw turam. Loolu dara gënu koo nekk manzila, dara gënu koo nekk karaama ci ni mu ko waxe woon illa li u'arrifahum karamata Muhammadin wa manzilatahu indi. Niki noonu ci zaka Rasulullah ba tey, bu ñu demee ci mbind moomu nga xam ne Yusuf Ibnu Ismail an-Nabhani bind na ko, dafa wax ne an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Anas ibn Malik mu ne inna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yuqafu abdaani bayna yaday llahi fa yu'maru bihima ila aljannati fa yaqulaani rabbana bima stahalna aljannata wa lam na'mal amalan tujazina bihi aljannata. Fa yaqulu llahu ta'ala udxula aljannata fa inni alaytu ala nafsi an la yadxula annaara man ismuhu Muhammadun aw Ahmadu. Mu ne Anas Ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee ñaari jaama ngi nii yoo xam ne danañ leen taxawal ci kanam Yàlla, mu ne leen mu jox leen ndigalul dugg àjjana, fa yu'maru bihima ila aljannati, ñu taxaw ñoom ñaar, fa yaqulaani rabbana bima stahalna aljannata, Yàlla ci lan nganu defee ci waa àjjana, walam na'mal amalan tujazina bihi aljannata, ñun jëfunu jëf joonuy faye àjjana, ñun mësunoo jëf dara, danoo newoon ci ab safa. Sul borom ni leen waaxu leen dugg àjjana, man maa defalan sama bopp ne xéewale naa képp ku tudd Muhammadu wala nga tudd Ahmadu, araamal naa saw yaram di dugg sawar.
Loolu ikraman li Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu terale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kon dafay bokkaat ci karamata Muhammadin wa manzilatahu indallahi ji nga xam ne moo waral mu bind ins wal jinn. Abu Nu'aym dafa nettali ne jële na ci ku ñuy wax Nubayt ibn Sarir, mu ne Yàlla ci boppam dafa wax ne wa izzati, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xaala rasul an Nubayt ibn Sarir xaala rasul sallallahu alayhi wasallam wa izzati wa jalali la u'azzibu ahadan tasamma bismik fi naar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom Nubayt ibn Sarir, Yàlla nee na giñ naa ci sama tedd nga, giñ naa ci sama màgg gi ne duma mbugal benn jëmm boo xam ne tudd na sa tur yi, ñu tudd na Muhammadu mbaa mu tudd Ahmadu wala mu tudd la ni nga xamee ne ni wala mu tudd sa tur wi ni nga xam ne ni lañ koy tuddee nit. Mu ne ko giñ naa ci sama màgg gi, giñ naa ci sama tedd nga ji ne duma mbugal kenn koo xam ne tudd na sa tur wi. Loolu dafa bokk ci rëyaayu jaam bii nuy waxtaane zaaka Rasulullah. Turam woowu itam sunu boroom tudde ko 2000 at lu jiitu bindeef yi di sos. Bindeef yi laa wax de, waxuma nit ñi ak jinne yi ak malaka yi, waaye bindeef yi muy asamaan ak suuf ak leneen ak lépp lu dul Yàlla rek. Boo demee ci mbindam moomu moom Nabhani nee na wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee nañ ko turu Muhammadu lu jiitu bindeef yi di sosu ci 2000 at. 2000 at ci ati Yàlla nag ay milliards at la ci ñun, ndax Yàlla dane inna yawman inda rabbikum ka alfi sanatin mimma ta'udun. Benn bis ca Yàlla mi ngi toll ci 1000 at ci yéen. Benn bis ca Yàlla mi ngi toll ci 1000 at ci yéen ci seen calcul. Kon bu ñu ko tuddee turu Muhammadu 2000 at njëkk bindeef yi di am, loolu kon day wone ne ku yàgg a tedd fa Yàlla la, ku Yàlla teg fenn la. Turam woowu itam bu ñu nee am na ñu ko njëkk a tudd ci suuf moom laataa nu koy xam, dëgg la, waaye li ko waral mooy kutubu samawiye yi muy lu mel ni Tawraat ak Injil ak yeneen téere yi dañ daan ñëw kuy annoncé ak a yëgle ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam dina ñëw. Yëgle googu ñu daa yëgle tur wi dafa taxoon lenn ci waa Makka dégg tur woowu, am ci lu war a mat 17 nit yoo xam ne Muhammad ibn Talha ak ñeneen ñoo xam ne seeni waajur dégg guñ déggoon tur woowu moo waral ñu tudd leen Muhammadu, di yaakaar ndax Yàlla Muhammad mi téere yi di annoncé bu ñëwee Yàlla dogal mu far doon seen doom yooyu. Kon moom moo njëkk a tudd turu Muhammadu moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Boo demee ci yenn téere samawiye yi, am na ci téere yuñ koy wooyee musaffa, te musaffax ci sariyaan yi dañoo wax ne mooy ku ñu sant, ndax dañoo wax ne sariyaan yi bu ñuy wax alhamdulillah safha laaha la ñuy wax, safha laaha mooy alhamdulillah ci sariyaan yi. Mu wax ne moom Nabhani di tontu ne ahlu kitaab weddi gi ñuy weddi ne ki yoon ki seen téere yi doon yëgle du Muhammad mii, danoo yeeyaat seen bopp, ndax boo demee ci Tawraat da ngay fekk Muhammad ñu koy wooye foofa musaffah, te ñoom ci seen sariyaan yi safha laaha mooy alhamdulillah. Kon bu safha nekkee alhamdu, ku ne xam na ne musaffah mooy Muhammad bu ñu defee tashrif. Bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo gën a gis ci tasiru amrihi wa ma yadullu ala karamatihi ladallahi ta'ala, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Sohana dafa nettali ne mas nanoo dem ci géeji Hind yi, mu ne asafat bina rihun wa nahnu fi lujaji bahril hind fa arsayna fi jaziratin fa ra'ayna fiha wardan ahmar zakiya ra'iha tayyiba sammi wa fihi maktuban bil abyad la ilaha illa allah muhammadun rasulullah wa wardan abyad maktuban alayhi bil ahmar bara'atan min arrahmani arrahim ila aljannati an-na'im la ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Mu ne bokk na ci liy wone màggaayu mbiri yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Abdullah ibn Sohana dañoo nekkoon ci géeji Inde yi, Yàlla dogal géej gi xaw a gannax, ñu teer ci benn île fekk ay fleur yoo xam ne xet ga neex na lool, yéeme lool, waaye dañuy fekk Fleur buñ ci xool fekk ñu bind ci, dañuy fekk fleur boo xam ne fleur bu weex la, ñu fekk ñu bind ci la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Fekk fleur boo xam ne bu weex la, fekk ñu bind ci mbind mu zone la ilaha baraatun min arrahmani rahim, muy leetar boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Yàlla ila jannati naim, jëm àjjana. Leetar bi li mu wund mooy la ilaha illallahu muhammadun rasulullah. Kon loolu day wone lool màggaayu ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane, sallallahu alayhi wa sallam, zaka rasulullah. Mu wax ne boo demee ci téere bu ñuy wax Rawdu Rayahin lil Yafi'i aw Yafa'i, mu ne an ba'dihim annahu wujida bi biladi Hind sajaratun lahu qisarun idha kusirat wala idha kusira xaraja minha waraxatun xadra matwiyatun maktuban fiha bil humra la ilaha illa allahu muhammadun rasulullah kitabatan jaliyatan wa hum yatabarrakuna biha ila ghayri zalika mimma la yu'ad wala yuhsa. Mu ne boo demee ci Rawdu Rayahin, nettali na ca moom Yaafi yi ne nettali na jële ci lenn ci ñoom ñooñu ne ñooy mu arixoone yi. Mu ne réewi Inde fekk nañ fa garab goo xam ne dafa am ay xollit yoo xam ne bu ñu ko xobatee dañuy fekk ci biir xobat wi lu mel ni aw xob woo xam ne day taxañu. Xob bi bu ñu ko tàqarcee dañuy fekk ñu bind ci laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, mbind mu leer ba dañ ca daa barkeelu sax ak yeneen yu dul yooyu. Loolu lépp dafay wone kasratu ta'siri umurihi fil kawni wal kainat wa azamatu manzilatihi ladallahi ta'ala. Bokk na ci liy gën a wéral loolu it, yonent yi nga xam ne ñooy ñi gën a màgg, bi nu ñëwee ci suuf, saa yuñ masaana jàq mbaa ñu masaana toll ci moment yoo xam dafa nekk situation yu critique, moom moo nekkoon seen code secret. Moom mooy sirrullahi ta'ala, yonent bi alayhi salatu wasalaam bi nga xam ne mooy sirrul istighasa, mooy sirru safaati fi dunya wa fil axirati. Loolu dinañ ci tegtaloo waxi Serigne Touba yi nga xam ne mi ngi ci almimiya wa ci diggante yonent yi sallallahu alayhi wasallam ak circonstances yiñ doon dund yoo xam ne jàqoon nañ ci, jaaxle ci. Serigne Touba dafa wax ne ajdaaduhul kurama laazu wa xawaw bihil maqamati wa taqriba wa ni'ama. Maamam yu tedd yi sax ci moom lañu làqu woon ba ci moom lañ amee maqaama yan amoon ca Yàlla, ñoom yonent yooyu di ay maamam. Wa taqriba, ci lañ amee jege gin jege woon Yàlla. Wa ni'ama, ci moom lañ amee woon xéewal yi ñu amee woon ca Yàlla. Kon dalay won ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa sirrul xurbi wa sirru naylil maqamati wa sirru taqarrubi ila Allahi ta'ala. Loolu moo waral Serigne Touba di ko wooye sulam, ndax léeg-léeg da koy wooye sulam yi, léeg-léeg mu koy wooye sulam, nga xam ne mooy échelle bi nga xam ne ci la ñuy yéege jëm ci sa borom. Mu wax ne ajdaaduhul fudala mattu bihi wa xawaw bihi min Allahi fawzan bil ijabati. Maamam yooyu sax ci moom lañ jaare, ci moom lañ wéeru ba ijaaba yiñ amoon ci Yàlla, Yàlla may leen ko. Ku ne xam na ne yonent yi bari woon nañ lool ijaaba, lu ci mel ni Noox ak ñaan ngam ñaanalan ñam nekkaloon Firawun, yonent Yàlla Muusa ak ñaan ngam ñaanaloon Firawna ak ijaaba ja ca Yàlla def, ak yeneen adiya yu yonent yi def ak ijaaba ya ca def. Serigne Touba nee na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ amee woon ijaaba yooyu leen Yàlla daan wuyu bu nu ñaanee ci saa si mu nangul leen. Bihi waxawaw bihi minallahi fawzan bil ijabat, ci darajaam lañ am, lañ gañe ijaaba, ijaabatu du'a. Boo demee li ñuy wooye ismul azimul azam, xam naa dinaa ci ñëw ci kanam. Boo ko seetloo ba seetlu ko, siixa bi ci yahudi yor ak bi ci nasaraan yor ak bi ci Aflatun yor, lu ci mel ni ahamun saqakun xalawoon yesun, wala lu ci mel ni hëykaya tal masalaya hawlakalooya talkaya, wala lu ci mel ni aysaya kaya lawkaya kawka hawlakalooya. Boo demee ci nasaraan yi, juif yi, ñoom seen ismul azimul azam ñu ngi koy tudde haykaya tal masalaya hawlakalooya talkaya. Boo demee ci abe yi di wax aysaya kaya lawkaya kawka hawlakalooya. Lu mu ci doon, boo ko seetee ci adat, da ngay fekk mu tolloo ak 644, te 644 boo ko divisé par 7 da lay jox juróom-ñaari Muhammadu. Kon loolu day wane ne li mu wax ne maamam yu tedd ye ci moom la ñu wéeru woon ba am ijaaba yañ amoon, Ñoom seen secret yooyu mënuñu koo jëlee ci lu dul yonent yooyu, te yonent yooyu ismul azimul azam ci lañ sukkandiku woon. Ba ci ahamu saqako xalaw yesu bii nga xam ne Aflaatuun ñoo ko tëgg, ahamu saqako xalaw yesu boo ko peesee da ngay fekk mu nekk 644, nekk juróom-ñaari Muhammad. Kon moom moo doon ismu bi nga xam ne moo doon sirru bi nga xam ne moo doon sirru ijabatillahi taala. Loolu lépp day wone karamata Muhammadin ak kawnuhu malazan, nekk gi nga xam ne da koo nekk di ab làquwaay ci sunu borom. Sëriñ Tuubaa wax na ne ci moom lañu amee lépp lu masaa am, waaye booba dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ku ñu denc ku feeñagut. Al anbiya wa jamii al mursalina ma'an xaazu bihi mabtagaw muzzina muktatima. Yonent yépp mboolem luñ mas a sàkku ci Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko am, waaye booba dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom denc ko. Xam nga ne doomu aadama lu ko ump rek war ma jam koy jox ak fam koy teg day ëpp bu ko xamee fam koy teg. Kon loolu lépp dafay wone màggaayu ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci sunu borom tabaaraka wa taala ci digganteem ak i jaamam, zaka Rasulullah. Ba ci xew-xew bi Yàlla amal ci digganteem ak malaayika yi ba mu waral dégradation iblis ak li muy rëy rëy ak li muy màgg-màgg, Serigne Touba xamle na ne dégradation iblis wala amrul malaykati bi sujudi li Adam, digal giñ digal malaayika yi ñu sujootal Adama alayhi salaam, leerug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak darajaam ak màggal gu ko Yàlla màggal moo waral ñu digal leen ñu sujootal Adama ngir denc gu Yàlla denc leerug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Adama. Loolu mooy li mu wax ne li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi Adama nuuran fihi munkatima. Ngir ak leeram moo waraloon Yàlla sujjootloo malaayika yi ci maamam ja Aadama, booba ak leer la gu nëbbu ci biir Aadama. Ndekete kon moom moo waral Yàlla xewal ci malaayika yi xew-xew boo xam ne xamuñu ko woon ci seen diggante ak Yàlla, mooy jaam yu ñu digal ñu dem sujjootal seen moroomam jaam. Loolu ngir màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon zaka Rasulullah. Niki noonu ku mel ni Nuux ak gaalam googu bi nga xamee ne jaxle na te jàq lool, Yàlla jox ko gaal gi mu nekk safaa ci moom, muy li ko xettali ba nga xam ne dana mën a mucc moom ñi mu àndal. Niki Aadama itam alayhi salaam bi mu wàccee ci kaw suuf, lu jiitu may egsi ci noo, Serigne Touba nee na fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin fataaba alayhi, ji Alxuraan wax ne ay baat la Aadama dajeel yu bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla baal ko. Serigne Touba nee na ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla baal Aadama. Bi jaahihi faaza bil ghufraani aadamu min ba'din hibatin min anhaarin wa jannati. Ci daraje sallallahu alayhi wasallam la Aadama amee njéggalug Yàlla ginnaaw bu mu jógee àjjana ja nga xam ne tajri min tahtiha al anhaar. Kon foofu da ngay xam ne kon moo nekkoon sirru tawassulihim ñoom anbiya yépp. Te nee na moo nekkoon sirru ismati Aadama ba mënatuta moyaat Yàlla moom sëriñ bi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci daqaa'iqu asraari ahli tasawuf, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la ñuy wooye sirrul masul. Mu ne bi jaahihi lam yamil lizanbi aadamu muz lahu da'ahu la'inun minhu qad usima. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji tax yonent bi sallallahu ji tax Aadama am kaaraange goo xam ne Iblis mënatut a tax Aadama jengaat ci kaw suuf ba moyaat fi geneen mooy gu mel ne gam defoon ca àjjana. Yonent Yàlla Yuusufu ak la ko daloon, xam ngeen ni Yuusufu mucc na ci loo xam ne bu ci yonent jaaroon échec bu rëy lay doon. Mooy imraatul aziz, muy ndaw buur boobu son ko doon ko sàkku, ak it mu faatu woon, bu faatu woon mission du mën a sotti, ndax ña ko dugaloon ca teen ba dañoo bëggoon ak faatoom. Loolu sëriñ bi nee na li waral Yuusufu mucc alayhi salaam, daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla xettalee. Najaa bihi llahu nuuhan, déedéet, li waral Yuusufu mucc bil Mustafa axrajal mannaanu Yuusufu min jubbin wa min kaydi man an haqtada walama. Ci mimiya ci hama Suleymaan mu ne bil Mustafa axrajal mannaanu Yuusufu min sijnin matinin wa min tilkal ghiyabati. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla xettali Yuusuf génne ko ci kàmb googee mu nekkoon fii ghayabatil jubbi. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla génne Yuusuf ca kaso boobee ko buur ba tëjoon ba mu naan waa ji fazkurni inda rabbik. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla musale ci pexe yooyu ko Zalixa doon pexeel ngir bëgg mu booloog moom, te loolu bu ko defoon dana yàq ci mission lu bare bare. Kon point yi nga xam ne ñooy point yu jub yépp ci Yusuf, Dañuy fekk daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ko may. Point yi nga xam ne ci la Yunus wala ci la Nuux amee ak mucc moom ñi mu àndaloon, Yanqooba amee ci ak mucc itam, dañuy fekk ne baatin ba yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee, malgré que alxuraan moo ne fa anjaynaahu wa ashaaba safinati wa ja'alnaaha ayatan lil alamin. Niki noonu ku ci mel ni yonent Yàlla Ibrahima, xam ngeen ne jànkonte na ak circonstance bu yéeme bu keemaane. Ku ci mel ni yonent Yàlla Yunus jànkonte na ak circonstance bu keemaane boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tollee ci ay jafe-jafe, alxuraan sax mi ngi koy moytuloo ngir mu bañ a mel wala mu bañ a jàqale njàqare li nga xam ne moom la Yunus jàqoon, banaa ko wala takun ka saaxibil xuuti. Kooku muy yonent Yàlla Yunus alayhi salaam, aw jën da ko won noon lu war a mat 3 fan yoo xam ne daf koo nekk ci ak jaaxle, malgré que alxuraan moo ne falaw bu nekkul woon ci ñi nga xam ne ñooy sabal dana sax ci biir jën wa ba alaxira. Nee na wa saaxibu nuuni bil maaxi xawaa farajan min rabbihi ba'da an qad kaana multaqama. Ci daraja yonent bi la amee wuññeeku njàqare moom yonent Yàlla Yunus ibnu Mata. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mucce. Wa saaxibu nuuni lil mawlal taja fanaja bil muntaxa. Yonent Yàlla Yunus ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii nga xam ne moom la ñu waxtaane la wéeru ci darajaam ba Yàlla xettali ko ba njàqare yooyu mu jàqoon ak jafe-jafe yooyu mu nekkoon mu jóge ci. Kon loolu day wane ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sirrul ijabati, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sirrul ighasati, Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sirru ahlillahi ta'ala jami'ihim. Kon ngir résumé, ci la sawaraw Ibrahima fay. Sëriñ bi nee na bihi gadat naaru Ibrahima baridatan, ci la sawaraw Ibrahima sedd ci daraja. Ci la mucc ci pexe yi Namrud ibnu Kanaan itam, ndax bihi gadat naaru Ibrahima baridatan ma'a salaamin wa min wa hadha xarqu aadaati ma'a salaamin wa min kaydi ida salima ci miimiya, ma'a salaamin wa hadha xarqu aadaati ci hama Suleyman. Raghma annahu Yàlla moo ne qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, waaye baatin ba Serigne Touba nee na ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla seral sawar woowu nga xam ne moom la Ibrahima duggoon. Ci la géejug Moosa xar, ndax Moosa jàqoon na jaaxle ànd ki nitam ba Firawna tañ ci leen baxru Xalzoom ba ñu jàq ba amatun yaakaar ba aw nitam naa inna la mudrakoon. Waaye Serigne Touba nee na ci daraja yonent bi la ko Yàlla xettali, doonte alxuraan nee na Yàlla nee na dañoo waxoon Muusa ne ko idrib bi xasaakal xajar bi xasaakal bahr ak fan falaxa xar gi géej gi xar, doonte alxuraan nee na dama ne yonent Yàlla Muusa dóoral géej gi. Serigne Touba nee na baatin bi nga xam ne ci la ko Yàlla may loolu mooy darajay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon naa leen ci ndoorte ne leen waxi wàllu yi dafay mat sëkk tegtal ngir ñu mën koo sukkandikoo, ndax mook ilmul ahlil kitab mook ilmu kutubu samawiyya ñooyam, ngir Yàlla reconnaître na leen, ndax moo ne woon ittaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla mu jàngal leen, te niveau bi Yàlla laajoon ci ragal Yàlla amoon nañ ko. Kon istahaqu uluma laduniya yeyoo nañ ko, te Yàlla nee na inna Allaha la yuxliful mi'ad. Kon sukkandiku ci seeni wax dafay wér ni sukkandiku ci alxuraan di wére. Mooy nag kon rek li nga ciy gise mooy li mu wax ne innama ana rahmatun muhdatun lil xalq, man yërmande laa joo xam ne dañ maa jox bindeef yi. Muy dikkaat ci li mu wax rek li ko alxuraan wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Loolu mooy ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sirrul alamin, mooy sirrul alamin, ndax dañu ne lawlal wasitatu la zahaba al mawsuutu, budul woon ak wasita la fa waasita tey taxawal loola jóge fa. Te dañoo wax ne budul woon ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin, existence bi maanaam wujudiyya bi ci boppam day delluwaat ci maxwu, delluwaat ci ak ñàkk a nekk ba mel ni bindee fi mu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dox suñ digg ak doole yi baatinub suñ borom bi nga xam ne bu dindi woon kiiraayul muhammadiyya loolu ci saa si ñun ñëpp ñu delluwaat ci adam. Kon loolu day wone lool ne moo waral wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, waaye moo waral innama ana rahmatun muhdatun lil xalq. Bu boobaa mbooleem ku Yàlla sàkk rek da nga ci bokk. Niki noonu ci wax gi ma wax ne mooy sirru ijabati du'a ad'iyatihim, Serigne Touba leeral na ko bu baax ci lu mel ni xasida gi ñuy wax Mawaahibu Naafi' ci façon mu taggin wu mu doon tagg yonent bi.
Ndax foofu daf ko tudde baabul wusul li nayli suul, ala rasuli baabil wusuli li nayli suuli amaaru i. Kon loolu wane na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy buntu yegg ci am looy wut fa Yàlla, mooy buntu yegg ci jot la ngay wut ci Yàlla. Kon mooy sirru naylil muraadi ci sun borom, mooy sirri xusulil muraadi ci sun borom. Lu ci mel ni wax gi mu ko wax ci xasaayid yi nga xam ne tënkee na ko hijaa yi, am na ci xasida goo xam ne wax na ca sun borom moom Serigne Touba ngir wone ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sirru bi Yàlla yi wuyoo ak ñaan. Daf caa waxe ne naajaytuka allahumma ya mujibu bi jaahi man bi jaahihi tujibu. Yàlla maa ngi déeyaale ak yow ci darajay ki nga xam ne ci darajaam ngay wuyu ak ñaan. Kon loolu lépp day wone karaamata Muhammadin ji waral mu sàkk nu wa manzilatu indi ngir xamal na ko. Bu demee ci lu mel ni sax xasida gi gën a ci siiw lool ñu koy wax Tuhfatal Mutadari'in, ca tàmbali ga da ngay dégg mu naan fa xultu yaa xaribu yaa mujibu salli ala allazi bihi tujibu. Dama ne yow Yàlla, yow mi jege tey wuyu, jullil ci ki nga xam ne bihi tujibu, ci moom ngay wuyu ak ñaan. Kon moom mooy sirrullahi taala. Boo demee ci Nuuru Daare ni ca jeexital ga da ngay gis mu bind yallaahu yaa xaribu yaa mujibu salli ala allazi bihi tujibu. Yow Yàlla, yow mi jege tey wuyu, jullil ci ki nga xam ne ci moom ngay wuyu, ci moom ngay nangu ak ñaan. Kon wane na ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam non seulement nekkul ab jaam rek di jaamu bi Yàlla, non seulement nekkul ab yonant rek di yonant bi Yàlla, non seulement nekkul bindeef rek mu wuute ak bindeef yi, waaye dafa nekk mbindeef moo xam ne dafa nekk secret bi nga xam ne ci la Yàlla jëflante ak mbooleem bindeef yi. Loolu nag mooy li Sëriñ Tuubaa wax rek ne al anbiya wa jami'ul mursalina ma'an xaazu bihi mabtaghaw muzsiina muktatima. Ak li mu wax ne man kaana lillahi kaana allahu jalla lahu wa man tawassala bil maahi lahu xubila. Képp ku nekk ci Yàlla wala nga nekkal ko mu nekkal la, waaye ku def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla nangul la. Loolu moo waral ñu naa salaatu ala nabi amul delloo, gépp jaamu Yàlla suñu borom dina ko lijjanti ba mu def salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi suñu borom da koy nangu ci saasi. Bu ñu xoolee ci li gën a riis ci alxuraan itam, ci baat yi nekk ci alxuraan, dañuy fekk mu nekk ay baat yoo xam ne ñu bare nga koy tekkee allahu a'lam ak Yàlla xam li mu ci nam, waaye dañuy fekk Serigne Touba tekkil ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci suñu boroom jublu. Loolu boo doxantoo tuuti ci xasida Muxaddimatul Xidma da nga fa fekk ci li ëpp ci yooyu sunu Serigne Touba di ko leeral ne di ko leeral ci ay junj yi nga xam ne da koy junj, ndax Serigne Touba day junj lu bari. Wa bi kalaamiya wa bil isaara ihdi muridan yatlubu inaara. Dafa ñaanoon suñu boroom sama wax ak samay junj nanga ci gindi bépp murid boo xam ne day sàkku ay leeral, te moo ne woon Yàlla dama nangul samay ñaan njëkk may ñaan, maddaliyal husna wa maddali zayat man li yaqulu haaka xabla madiyat. Kon ñaanuk Serigne Touba du nu ko considérer comme ak ñaan rek, waaye dañ koy considérer comme wax boo xam ne sax mën nañ caa sukkandiku ne nangam nekk na. Serigne Touba boo demee ci xasida googu lu ci mel ne ay kaaf haa yaa ayin saad ak ay alif lam mim ra ak ay alif lam ra ak ay taasin mim ak yooyu yëpp dafa wone moom dafa bindee ne turi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, donte day tur yu ñu ko xamewul noonu. Lu ci mel ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alif lam mim wa sallim alayhi wa ala alihi xisaaba bi jaahihi al azim. Kon loolu dafa mel ni kalimatu alif lam mim wala xarfu alif wala xarafi alif lam mim dafa mel ni luy tekki ci Muhammad jim tuddoon. Lu ci mel ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hamim ayn sin qaaf salatan bi taslimin akunu biha najiyan min kulli ma aqaaf. Ilu suwar yooyu yëpp ñenn di ko tudde ay mutasaabihaat, ñoom seenu ñàkk dégg wala ñu koy tekkee allahu alam. Sëriñ bi moom mi ngi ko tekkee ne tur yonent bi la, te am na yeneen kutub yoo xam ne liir naa ko fekk amu ci ak wuute ak ahlu tasawuf ci wet googu. Loolu nag am na ci lay yuñ ci mën a layee rek ci lu ko wéral, mooy baat bu mu ci doon di nga fekk mu ànd ak kaafu xitaab guy wone ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla waxal. Boo demee ci alif lam mim da ngay fekk alif lam mim dhalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bima unzila ilayka, da nga fay fekk kaafu xitaab guy wone ne wax bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge. Boo demee ci kaaf haa yaa ayin saat da nga fay fekk mu ne zikru rahmati rabbika, kaaf haa yaa ayin saat zikru rahmati rabbika.
Kaafu xitaab gi dafay génnaat. Bu kaafu xitaab ñëwul itam, maanaa xitaab dafay ñëw muy wone ne loola ci yonent bi la jëm. Lu ci mel ni alif lam ra tilka ayatul kitaabil hakim akaana linnaasi ajaban an awxayna ila rajulin minhum an anziri nnaas wa bassir. Anzir, an anzir ak wa bassir, boo ko seetee dafay dellu gën a wéral ne alif lam ra ji mi ngi jub jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii Yàlla di wax. Lu ci mel ni alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, da ngay fekk mu def nazzala alayka, kaafu xitaab googu dellu siwaat. Kon alif lam mim ak alif lam ra ak ay alif lam mim ra ay xaamim ak ay kaaf haaya ak ay taasin ak ay taasin mim ak yooyu yëpp, sëriñ bi moom dafa ne dafa wone ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla tudde. Te yooyu mooy yi nga xam ne ñoo gën a riis ci alxuraan, mooy yi nga xam ne mooy waxiin yi nga xam ne wedam loo na ñu bare bare bari ci alxuraan. Lu ci mel ni kii itam, bu ñu dikkee ci lu ci mel ni Taaha, moom leer na ba am na ñu koy tekkee Taaha yow nit ki, waaye Taaha mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ay turam la bokk. Waaye da ngay fekk foofa kaaf googu dikkaat, Taaha ma anzalna alayka, kaaf xitaab gi dafay dikkaat ci baatu alayka. Bu dee ci xaamim ayin sin xaaf, da ngay fekk wa kazalika yuha ilayka, mu mel ni xaamim ayin sin xaaf ji day mel ni nidaaw, day mel ni aw tur. Kaaf haa yaa ayin saa ji day mel ni lu naa yaa Muhammadu, wala alif laam raa ji mel ni lu naa yaa Muhammadu. Kon yi gën a riis ci alxuraan, yi ci gën a màgg, yi ci gën a rafet, ñu koy tekki ci ñi nga xam ne seen alluwa gàtt na wala laysu muxtasiina bi ulumi laduniya, ñu koy tekkee allahu alam, dañuy fekk Serigne Touba xamal ñu ne turi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci suñ borom jublu. Kon zaaka rasulullah, zaaka sirrullah, zaaka abdullah, zaaka sirru ijabati ahlillah. Nuy tëjee foofu ci kaddu yi cant aada al wafa ci taxaw gi ñu taxawee liggéey bu toll nii ci lislaam, ci dajale aw nit, ci jox leen ay ndogu ba noppi jox leen liy dundal ruux, mu boole xuutay ruuxi wal jasad. Ma di leen sant man ci sama turu bopp, di leen sant ci turu mbooloo mi ma àndal foofa ca sow di liggéeyal Serigne Touba, muy diwaana tuhfatil mutadari'in fi tawassuli ila llahi ta'ala bi asma'il mufaddalin bi tarbiyati wa tarqiyati lil muta'alliqina wal muta'alliqat. Di sant kilifa yi, di tuub bu baax ci kàddu yi, di jéggalu ulama yi ma fekk fii ak boroom xam-xam yi ak doomi soxna yi ci sa'iril axta ak mbooleem maani yoo xam ne amaana nañ ko bëggoonu tuddewuñ ko noonu. Wa kullu amin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zaka rasulullah.
Jërëjëf Sëriñ Koso Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Muassasatul Wafa bi huququl iman ci kaddu yu rafet yi nga xam ne képp koo xam ne teew nga fi rek jëlee nga ci ay njariñ yu bare bari. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu, lépp loo xam ne sunu borom bind na ko moom moo tax mu bind ko, kon xamee nañ ko ci biir waxtaanu sëñ bi. Kon ñoo ngi xamal mbokk yi ne suba insha allah Sëriñ Moustapha Diop Kokki moom moo fi war a waxtaane benn tomb bu am solo boo xam ne mooy at-tawhidul irfani, mooy xam Yàlla ak wéetal ko. Loolu la fas yéene waxtaane suba. Gannaaw suba, gannaaw ëllëg di bis bi nga xam ne ci la ñuy tëj, moom itam ay boroom xam-xam yu bari dañ fi daje. Bokk na ci Sëriñ Fallou mi ngeen xamoon jaar mosoon na fee jaar, moom dana bokk ci ñëw àllarba insha allah. Sëriñ Sam Bousso itam bokk na ci ñi war a ñëw. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Abdou Baaxit bokk na ci ñi war a ñëw, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ay boroom xam-xam lañ yoo xam ne ci bisub tëj bi dañu fi daje, ñu jàngat tomb yi nga xam ne moom lañ fi amaloon ci waxtaan yi ak yeneen tomb yu am solo yoo xam ne fas yéene nañ ko fi waxtaan yi. Kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waxtaan wi nag képp koo xam ne raw na la mën nga koo déglu benn ci rajo yi nga xam ne moo nekk Touba, boo ko ci dégloo danga ko ci fekk. Naka noonu ci internet bi itam ci majalis.org da nga ko ci fekk, ak Almouridi ak Istikhama.
Ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax a baax ci waxtaan wu am solo bi mu waxtaane fii ci turu Muassasatu Roi, di nuyu ñëpp, gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi ñaan Sëriñ Moustapha Ndiaye mu jege si am ab seetlu ci waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Kon Sëriñ Moustapha Ndiaye dana ci def ab seetlu ci waxtaan wu am solo bi sëriñ bi doon waxtaan.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax. Xam naa day lu ñu sant rek, waaye ragal naa ne lott nañ ci teg ci dara. Xanaa kon li ñu seetlu ne wax nga ko dañ mën cee jariñu bu baax a baax, lépp am njariñ, dañ cee tënk ay benn benn tomb rek ngir gën koo fàttali sama bopp, gën koo fàttali mbooloo mi ni nga ko waxee woon léegi. Seetlu nañu ne leeral nga ñu ci sa biir wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiitu ki nga xam ne moom la jiitu ñépp. Te loolu bu ñu ko bëggee xam dañuy dem ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala anhu, moom mi nga xam ne moom léppam da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeex Yonent bi tàkk. Moom dafa waxoon ne nabiyun lahu sha'nun asimun mubayyanun huwa al-mustafa al-muxtaaru wa huwa al-mu'ayyanu nubuwwatuhu qabla al-baraaya xadin jalat lahu sabqu xiina al-jadd fi tiini yuxsan. Mel day wax ne ab yonante la boo xam ne day mbiram dafa màgg lool, mbiram dafa rëy lool, waaye mooy yonante boobu ñu tudde Mustafa, tudde ko Muxtaar, waaye mooy yonante boobu nga xam ne moom day njëkk suñu maam Aadama di ñëw àdduna, moom day la jiitu woon ñépp. Kon loolu itam mooy ni nga ko waxe léegi. Mu mel ni ci biir waxam itam moom Cheikh Ahmad Bamba lii dañ lay wan rek ne la Cheikh Ahmad Bamba léppam dafa jeex ci yonante bi, ndax may fas yéene li may taxliq ci yow ci genn xasida rek laa koy fas yéene jàpp, te xasida goo ci demee itam da nga koy fekk ci noonu mu bari ca lool. Am na feneen fu muy wax naa ko laka sapp wa taqdimu yaa xayra sayyidi la dal waaxidil qahaari rabbil wara jalla. Yow de yaay ki nga xam ne yaay sang bi nga xam ne yaay jiitu ñépp fa Yàlla. Seetu nañ ne itam leeral nga ñu fatxu rat ak la nga ca leeral jërul jaaraat. Sëñ Tuubaa leeral na ko xadin sarafat xaaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Sama yitte jëpp day wëlbati naa ko jëmale ko ci yonante boobu nga xam ne fatxu ratqi ci moom la amee. Man nag maay jaamu bi Yàlla bi nga xam dama koy liggéeyal, moom wommatal al itq. Borom xam-xam yi firee nañ ko lu bari. Ci sa wax itam leeral nga ci wàccuwaayu saxaaba yi ci kanam yonante bi alayhi salaatu wassalaam, ba wax sax asxaabi kan nujum bi ay muqtadaytum muhtadaytum. Xam nga yar aw nit ba nga mel nañ bëgg nga bëgg ñu mel ni, nga wëlbatiku ne nag léegi roy leen ci, ku ngeen ci roy rek baax, loolu wàccuwaay mënu koo féete kaw. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba di wax naa ayaa xaadimal muxtaari la tansa sahbahu fa man yansahum fal mathul muxatta'u. Yow mi jóg ne da ngay liggéeyal yonente bi kat, fàttalikuwaale ci saxaaba yi, ndax bu fekkee da ngay tagg wala da ngay wax, bu fekkee da ngaa fàtte saxaaba yi, njuumte dugg na ci biir. Loolu sax tax na boroom xam-xam yi nga xam dañu gëstu ci mbindum sëriñ bi dañu wax ne mbooleem xasida yi nga xam ne dafay wax ci wàllu madh, foo ko fekk rek da ciy dugalaale yonente bi sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil hali wal maali, da ciy bari lu demee ni Taysiir ak Nuuru Daarayni yu bari yu demee noonu. Leer nga itam ci xetli gi nga xam ne moom la yonente yi alayhimu salaam doon xetli ko ci moom. Sëriñ Tuubaa ne ko xuhitta shafi'an munjiyan sa ighazatin bikallahu li xaada allazi dahru yanfa. Yow day xamees na la nga lekkat boo xam ne ngay am musalekat boo xam ne yow day ci yow laa amee njariñ te duma am lor mukk. Loolu itam buñ ko delloo da ngay fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam boroom moo ko njëkk a màggal, ndax yonente yi boo gisee ci alquran Yonent bu ci boroomam di woo daanaka dafay jaar ci tur wa, Musa, Nuuhin, Ibrahim jëm noonu. Waaye bu dee Muhammad nag bu koy woo du jaar ci tur wa, yaa ayyuhar rasul lay wax wala yaa ayyuhan nabi. Loolu daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggam moom la wane. Fi ñu jeexala rek ndax jox mbokk yi mooy Sëriñ Tuubaa dafay koo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ngeen ko xamee yéen ñëpp dafa jeex tàkk ci moom, ba képp koo xam ne taalif nga itam da ngay dul mën a jot sax fukkeelu lam ca def. Ku mel ni Yusuf Nabhani yaa ngi gis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ci wax ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam la àggee daraja yim am ci boroomam ci tagg mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka moo ki nga xam ne waxoon na ko ne ko xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba. Sama lex bii day bu ma fekkee nu yonent bi moom laay teg ci suuf mu ciy teg tànkam yu sellee, jiit du ko fett, jaan du ko mat. Kooku fonk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu. Am na feneen fu mu koy wax ne ko mahat ma'abbatiyal muxtaara sayyidina xubbal maghaniya wal ahlina wal walada. Soppi gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na sama xol dara amatu fi place, du alal du leneen. Kon daal lii lañ ci seetlu woon rek, di sant bu baax, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Jazakumullahu xayran. Axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci weer wu sell wu tedd wi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Serigne Kosso Mbacké ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñoom ñépp ñu ngi maase di la sant, di la gërëm. Tey ñaan Yàlla mu guddal saw fan, wéral sa yaram te bàyyi la ak sam xel, te liggéey bu sell bi ngay liggéeyal sa maam yi foofee ca sowu jant, sunu borom subhaanahu wa ta'ala defal la ci lu kawe kawe sa njort, yaag ñu ngi ko àndal ñépp, muy liggéey bu am solo. Lii rek firnde la ci, ndax waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe. Su ko defee ñuy fàttali mbokk yi bu baax ne bu subaa Serigne Moustapha Diop moom la ñuy dalal. Moustapha Diop kokki fan yee rek jaaroon na fi def fi ab jàngat bu gàtt. Suba moom lañ fas yéenee séqal jataay bi, mu waxtaan ak ñun ci tawhid. Xam ngeen nag ginnaaw suba la ñuy tëj jataay bi insha allahu taala, yëkkati ko ba déwén a teeg jàmm. Bu ginnaaw si waaye itam Serigne Falliloo, Serigne Sam Bousso, Serigne Abdul Ahad Mbacké Abdul Baaxi ak ñeneen ñoom la ñuy séqal jataay bi ngir war koo tëj nag, yëkkati ko ba déwénati ak jàmm insha allah. Nuy ñaan Yàlla mi nga xam ne moo man mu may nu nim nu ko maye woon daaw, may nu ko daaw jëf, mu may nu ko ne ren ji nu fekk ko at yu bari, te liggéey bi Yàlla nangu ko, boole ko ci liggéey yi nga xamante ni yu mu nangoo nangul. Bu ko defee mbokk yi, ñu leen fàttali waxtaan wi kum rawit soo dégloo rajo yi insha allahu taala di nga ko mën a dégg, moo xam Dunya la wala Sud FM wala Walfadjri wala Diso wala Lamp wala Jant bi FM. Bu dee ci wàllu internet bi itam soo demee ci majalis.org di nga ko am, wala nga def al istikhama wala al muridiya .com insha allahu taala di nga ko am bu baax. Ñuy sant Serigne Kosso Mbacké bu baax. Serigne bi waxtaan wi am na solo lool, tax na laaj yi itam mbokk yi bàyyi nañ ko xel lool. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaara la, dafa doon laaj ku ko leeral lan moo teqale diggante ak nubuwa ak risala, an nabi ak ar rasul, lan mooy dox seen diggante, mal farq bayna nubuwa, lu tàqale diggante nubuwa ak risala.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kooku maa ngi koy sant bu baax. Di gàttal rek, nubuwa ak risala li leen tàqale yomb naa xam. Xam nga ginnaaw Yàlla ne ba muy jël ak yonent yi ahd ak misaaq, loola fekk na yonent yépp fekke ko. Jataay boobu mooy jataayu nubuwa ci ñoom. Risala mooy bu ñu demee ba yegsi ci àdduna ba malayka yi ñëw indil leen wax jan war a waxi seenu nit. Risala mooy bu ñu la joxee mission bi nga war koo tàmbali liggéey. Nubuwa mooy li nga xamee ne doon na ko bañ ko defee def ko nabiyu. Bu demee ba egg ci ati risala war a yegsi, ñu jox ko risala bi, mooy wax ja ko Yàlla jox mu yóbbu ko ci ñam ko war a yóbbu. Loolu mooy risala. Loolu mooy al farq bayna nubuwati wa risala bi taqsir.
Jërëjëf, laaj boobu leer na.
Mbokk mi mu ni dafa mel ni dafa dégg ci sa biir waxtaan nga tudd explosion Big Bang, mu doon laaj loolu mooy lan.
Waaw, explosion Big Bang loolu terme bi dafa nekk baatu tubaab, waaye explosion Big Bang alxuraan tudd na ko ndax inna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Fatqu ratq boobu séparation bi Yàlla séparé asamaan si ak suuf ci taqaloo giñ taqaloo woon, taqalikoo googu lu meloon ni benn genre pàcc li ñuy wax pàcc ci wolof wala tépp, lu mel ni yow muy lakk dara bam toj lenn lu ne dali fa ne. Loolu mooy explosion Big Bang, mooy hadafu nizamil kawni, maanaa Yàlla bëgg gum bëggoon kawnu bi li mu nekkoon benn, lenn lu ne mu installé ko fenn, asamaan si mën a fare ne, suuf si mën a fare ne, géej gi mën a fare ne, leene fee leene fee. Loolu moo waral al infijaaru bidayati hudusil kawni. Loolu la ñuy wax explosion Big Bang. Boo jàngee histoire wala ulum di nga ci gën a xam ay leeral. Loolu la ñuy wax explosion Big Bang ci tubaab, alxuraan di ko wooyee fatxu ratxi. Loolu laa wax léegi ne Serigne Touba nee na ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baatin ba la ko suñu borom def. Loolu mooy fatxu ratxi, loolu mooy explosion Big Bang.
Xanaa mbokk yi ñu dégg ci ne rek baatu Big Bang anglais la, te day mel ni xaj na dana tekki yëngutu bu mag a mag bu xumba xumb. Loolu lay jëmmi baat bi mën a tekki ni. Kitam day laaj waa infijaarul kabir bil injilisiya Big Bang ma kayfiyatu zikrul, maanaam malaaka yi nan la ñuy tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waa ama zikrul malaikati li nabi sallallahu alayhi wasallam, loolu nag man jànguma fenn ci ab téere wala alxuraan luy wane ne malayka yi nii la ñuy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ama al ma'ruf fi dhalik mooy Yàlla ci boppam saxal na ne malayka yi dañuy julli ci moom, kon koy julli ci moom yaa ngi koy tudd. Donte wuute nañoo ñoom ci matière, ñoom ñun xaw a nekk lu esprit xëy na ca lan nan fare wala na seen forme bind mel, donte xëy na seenu not ko ca lay gën a màcce. Loolu moom mënees na koo déggee noonu, waaye amma kayfiyatu zikrihi loolu man gisuma ko ci benn téere bu koy leeral wala di ko jàngale. Alxuraan it gisuma fu mu ko tudd ne nii la malaaka yi di tuddee Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma boo demee ci tafsir Ibn Kasir nag, xeeti salaatu malaayka yi ak ni Yàlla di jullee ci yonent bi ak ni malaaka yi jullee ci moom ak ni nit ñi jullee ci moom, loola bari na ay wax ak ay wara yu ñu wax ne ni malaaka yi defee ak ni nit ñi defee du benn wala yooyu. Waaye kayfiyatu zikri moom alxuraan dikku ci, te itam dafa bokk ci liy wéral xam-xam nga yem ca la nga moom la sa wax war a yem. Loolu mooy li Yàlla wax, man duma ci dolli, duma ci wàññi, loolu moom lañ ciy tontu.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi mu ni dafay laaj mu ni yeneen yonent yi ndax amoon nañ daraja, maanaam seen darajay bopp ginnaaw comme liñ doon def lépp ci daraja yonent sallallahu alayhi wasallam lañ ko doon defee, mu ne ndax amoon nañ seen darajay bopp ñoom itam, comme ku ci am kii rek ak jaaxle wala yooyu ci daraja yonent sallallahu alayhi wasallam ci ngay mën a jaare ba xeet lépp ca jaaxle boobu.
Ah kay amoon nañu ay daraja sax, ndax bu alxuraan ne tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, fadlu yooyu alxuraan tudd, ngëneel yooyu dafa feeñ rek ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam féete ca kaw, waaye teewul woon ñu am seen darajay bopp. Kon amoon nañ ah kay seen darajay bopp, waaye daraja ji nga xam ne mooy darajatul kubra ci nubuwa, daraja sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daraja bi nga xam ne mooy akbaru darajatil asrar, daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, baatinu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la leen daan xettali. Loolu lu yomb suñ boroom la, mu defal leen ay daraja ba noppi di leen xettali ci daraja yi beneen jaama. Loolu lu yomb suñ boroom la. Kon teewul ñu am ay daraja, waaye daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo demee ci tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd rek da ngay xam ne fadlullahi moo fa ne, te alxuraan dafa xam ne wala tansawul fadla baynakum. Loolu moo ci nekk rek, waaye tekkiwul ne dañoo amul ay daraja, amoon nañu ay daraja kay.
Jërëjëf. Kii muy nii day laaj yonent yi kan moo ci mag, loolu la bëgg a laaj.
Waa yonent yi ci baatin Muhammadu ci mag sallallahu alayhi wasallam, ndax moo jiitu existence bi laataa Yàlla di bind bindee fii la ko defub yonent. Ndax sëñ bi nee na nubuwwatuhu xablal baraaya xadin jalat, moom ak doonug yonentam laataa bindee fii la sosu, te ki nga xam ne sax doonug yonent moom ak bindee fii Loolu mooy tekki ne yaa mag bindeef yi, kon yaa mag yonent yëpp. Bu ñu ñëwee ci zahir nag, ci zahir dañuy wax ne Adama alayhi salaam moo ci mag. Amaa bu ñu ñëwee ci ku ci gën a gudd fan ci zahir, ñenn ñi ñu ngi wax ne Noohin moo ci gën a gudd fan, waaye Noohin Iliyaas ko gën a gudd fan, Xadir moo ko gën a gudd fan. Ndax kenn ku ci nekk bu ñu seetee bi mu fi nee ba tey leemu mat 2000 at te faatoo guñ te ñu ngi dund ba léegi, donte nit ñi gisuñu leen. Kon ñooñu ñoo mag Xadir, ñoo mag Noohin alayhi salaam, ndax alfa amin ila xamsin, 1000 at yu man ci 50, ñee nag ñoom am nañ lu ëpp 1000 at, ndax bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee léegi mat na 1000 at, te boobu fekk na Xadir ak Ilyas di dox. Ok.
Waa ku mel ni yonent Yàlla Shuayb moom it, ndax bokkul woon ci yonent yi gudd woon fan lool moom itam?
Ama xayaatu Shuayb wa ayaamu dahrihi laysa lana hunaka ma'lumatin. Shuayb ak nu fanam tollu, loolu moom laysa lana hunaka ma'lumatin. Li nu ci fekk ci alxuraan rek mu nett li ñu ko mooy xisaam ak Madyan ak lam doon liggéey ak yooyu. Loolu moom dafa xaw a nekk sax su'al boo xam ne rubama yakunu xarijal mawdu'.
Jërëjëf. Kii mu ne ginnaaw bi mu la nuyoo ziare la, looy wax ci ñi nga xamante ne dañuy wax ni dañuy tudd turu Muhammad rek te duñu ci boole maanaam Sayyidina Muhammad. Waaw, ñaareel ba it mooy dañuy dégg ñu tudd ko te duñ julli ci moom, looy wax ci ñoom?
Loolu nag alxuraan da ko tere woon saxaaba yi, moom mooy wooyee Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ngay wooyee sa moroom. La taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'aikum ba'dikum ba'd. Yàlla dane ku leen wooyee Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ngeen di wooyante yéen ci seen biir, na ngeen ko jox respect. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci aadab yi nga xam ne ahlu tasawuf danañ ko yare seenu nit, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nga xamee ne ni la alxuraan defee worma ba nga xam ne daanaka jaarul ci turam bi benn yoon, ay turu ak xeet yooyu rek lañuy fekk, waaye nga fekk dal mu jaar ci tur yi jaar goo xam ne ni daaw da cay nekk. Ama tur yi nga xam ne turu Muhammad feeñ na ci, da ngay dégg mu nettali xibaar wala ay makaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ak yeneen yooyu, waaye du doon ni daaw. Yàlla sax bu koy woo du jaar ci tur yi nabi lay rasul wala xeeti kalimaat yi nekk ci lu mel ni kafa ya ayn saata, xeeti maana yu riis yooyu ma tuddoon léegi. Waaw, loolu lañ ci xam. Bi ci toppoon, ñiy dégg ñu koy wax te duñ julli ci moom, xadis saxal na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nay dara gënta nekk ci ab jullit, nay ci ab jullit mooy ñu tudd ma te julliwoo ci man. Wax nañ ne wax na ne itam mbooloo mu toog jataay ba yàggal te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola dana nekk loo xam ne dana nekk lu ñu leen di laaj bu ëllëgee. Kon ki nga xam ne dajaloo rek te julliwoo ci moom dañ koy laaj bu ëllëgee, rawatina tudd ko te julliwoo ci moom. Amaa ci zahir tudd ko te julliwoo ci moom mën nañ ko bañ a tuddee luy taxa am bàkkaar, waaye bu fekkee nit ki xam na ko ba pare xamee ko nii, ndax alxuraan du yàlla nee na du duma njëkk muy xamle, day xamle ba noppi door a teg ay sanction. Lu jiitu sax xam moom boobaa dara du ci nekk, waaye bu fekkee sax xam noppi na ci ba noppi nga màggal ko moo gën, ndax yàlla dane wa man yu'azzim xurumatullahi fa huwa xayrun lahu, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy a'zamu xurumatillah. Loolu kon warmaale ko ni ko yàlla warmaale moo ci gën ci ki nga xam ne daa dégg ñu di ko tudd mbaa mu koy tudd.
Jërëjëf, kon loolu leer na. Képp ku dégg ñu tudd tur wi la gën mooy nga julli ci, te it booy jaar ci tur wi it nga màggal ko, ndax la sëriñ bay wax rek ci biir wala falam ba lu am solo la. Ku yàlla màggal ku ko màggal màgg, ku yàlla fonk ku ko yàlla ku ko fonk àgg, ku yàlla wormaal ku ko wormaal jiitu, kuy got ci waaye yàlla lee nga juutu, ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu, ku koy ginnaawel des ginnaaw far juutu. Kon mbir maa ngi noonu. Ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi, mu ni mi ngi laaj yonent yu jëkk yi nan laan daan jullee.
Alhamdulilah, yonent yi alayhimu salaatu wassalaam kayfiyatu salawaatihim, seeni julli waroo woon na ak julli gi nga xam ne mooy sunu julli noonu. Yonent yi am na ci ñoo xam ne seeni diine ñaari bés, ñaari yoon la ñuy julli par bés, ñaari yoon la ñuy julli par bés. Kon ñoom seenu julli wuute na ak suñuy julli ñun. Yonent yi seenu julli ak suñ julli wuute na ci, wuute na, ndax boo déggee yonent yàlla Isa wax ne awsaani bi salaati wa zakati, kon Isa amoon na julli.
Mu mel ni boo déggee yeneen yonent yi da ngay fekk saa mi nga xam ne mooy wàññiloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam laylatul Isra wal mi'raj, di ko delluloo ci suñu borom ngir mu wàññil ko 50 julli yooyu, dana xam ne kon Muusaa xamoon na julli. Waaye amaa daal yonent yooyu seenu julli wuute na lool noonu ak sunu julli ci biir lislaam wuute na, ndax ñun dañuy julli juróomi yoon te ñoom seenu julli benn yoon lay doon par bis. Am na ci diine yoo xam ne sax seenu julli da nekk par semaine. Loolu moom mooy li nekk ci jullik yonent yi njëkk yi ak jullik sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam nii. Ndax li tax mu am 50 julli Muusaa di ko wàññiloo ji rek, loolu day wone ne kon ay julleem ak seeni julli ak julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuute na. Loolu mooy suma tontu ci boobu laaj.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi lool, muy laaj ba xam ndax maanaam ku tudd Muhammad rek mooy dem àjjana wala dafa am ñu fay dem. Maanaam xam naa jógul li mu bëgg a laaj mooy ndax ñiy dem àjjana ñëpp dañuy tudd Muhammad wala ndax am na ñeneen ñuy dem àjjana te duñ tudd tur woowu.
Ah kay, dana bari ñuy dem àjjana sax di tudd Samba ak Paate ak Demba, waaye day fekk li Yàlla joxoon Muhammadu moomu ñu nekk ca bañ a ne ci leneen, ndax wa man yabtaqi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Mën naa tudd Muhammadu ba noppi nekk ci jeneen diine judul lislaam, waaye ñun bu boobaa dañuy yonent bu wax ne Yàllaa ko giñal ne ko duma dugal, danañ fekk ñaar ñoo war a na dem sawara, Yàlla taaj leen ne leen dugg leen àjjana, ñu taxaw ne Yàlla ci lan nga nu defee waa àjjana te musunoo def daray waa àjjana, mu ne leen man maa defoon ci sama bopp ne duma dugal ci sama sawara si kenn ku tudd Muhammadu wala Ahmadu. Loolu mbiri bàtti la, mbiri suñu borom. Kanta nag dangaa tudd Muhammadu war a jaamu Yàlla te jaamu woo ko, li Yàlla dige ci kum digal jaamu Yàlla te jaamu woo ko, loolu moom ma wax Yàlla du soppi ko, lam ca waxee la cay defe. Waaye ñaar dana am, boo demee ci ahlu tasawuf wax nañ nit ki ni mu tudd fii ci suuf mën na koo ñàkk tudd ca kaw. Boo ko misaalee ci lu mel ni Yaxya bi ko suñ borom di may Zakariya, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiyyan. Moonte bu ko Yàlla bàyyi woon Yaxya juddu noonu rek mu may ko doom rek yem ci te waxu ko tur wi mu ko war a tudde, mën nañ koo tudde sax Galaay wala Taala wala dara wala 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 neneen. Su boobaa Yaxya alayhi salaam tur wi mu tudd ca asamaan moom la ko Yàlla wàcceel ci kaw suuf, ni ki noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam turu samawiyaam moom la wàcce ci suuf. Loolu am na yenn façon nit yoo xam ne sax dañuy judduwaale aw tur, loolu bari na ci kawnu bi. Waaye ku tudd Muhammadu sallallahu alayhi wasallam daal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér bii ma la wax léegi, sun boroom a ko may loolu. Loolu du fadlul kasbi, xusuusiya la, jagleeg sun boroom lay doon ak ixtiraam bi mu def ci yonent bi ba nga xam ne bi mu ñëwee tax na lu bon la xeet yu njëkk ya daa def lépp tey jamono ngi koy def, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na mbugalu leen. Ak rus gim ko rusoon ci saxaaba yi banaa ko duma leen mbugal, ci yéefar yi banaa ko duma leen mbugal fileeg yaa ngi ci biir. Ma kaana Allahu li yu'azibahum wa anta fihim, Yàlla du leen mbugal fekk yaa ngi seen biir, te booba ñu ngi ko doon mooy. Loolu lu mu may ab la, bu boobaa nit ki mën naa doon leneen sax tudd Ahmadu feneen te musta jaamu Yàlla sax Yàlla may ko àjjana, ndax jigéen ñi xurul ayni yi defaloon Yàlla dara ba mu dugal leen àjjana, wildaan yi ak ñafane Yàlla da leen dugal àjjana ci fadlu taxsiis rek, loolu mën na ko def ci yeneen jaamam, loolu mbiri suñu borom la. Kon daal li may conseillé képp ku tudd Muhammadu mooy nga def ixtifaawu asari Muhammad, mooy roy ay jeexitam, jaar ci aw yoonam, waaye nag nga am confiance bu wóor ne Yàlla li mu wax du ci dellu ginnaaw. Te moo ne yonent sallallahu alayhi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yonent bi lu mu wax noona la. Xadis sax dafay am darajab alquran ngir aay bi moo may doole xadis aay doole jooju, ndax li mu wax ne in huwa illa wahyun yuha. Kon wax bi ak bu mu mën a tee doon rek dafay am doole, dafay am daraja ngir li suñu borom reconnaître ne lu mu wax maa ko wax. Kon ku tudd Muhammadu wala Ahmadu, insha allahu suñu borom dina ko dugal àjjana, Yàlla nañ ci Yàlla def ñun ñëpp.
Amin ya rabbal alamin. Ca leeru jàlla Adama leere nooran ba tax Iblisu noonu ko Yaasin. Xam naa dafa mel ni waxtu bi li ci des bariwut, bu fekkee ni laaj yi dana fi mën a jàll ñu jéem a seet ba xam rek. Am na mbokk mi doon laaj mu ni maanaam Yan xeeti yére xam naa lay laaj ci jamono yooyu ñoom lañ daan sol, waaye nag dama xamul ndax boobu laaj